Suma doom bi dafa ñëw fekk suma nekk sac bu noir bi ma teg ko, mu ne ma: "Mais papa, j'ai vu que ce sac là toujours là, ça bouge pas." Ma ne ko: "Oui, c'est mon sac pour la prison."
Campagne bi tàmbali na, duñu leen may dara. Princesse Peul bu Macky, voilà. Donc yow danaa leen fan yi dama nekk ci campagne, aw ma seen temps. Waaw, dañoo bëgg li nga xamante ne mooy 100% au niveau de l'Assemblée nationale. Kon donc man fan yi nee naa leen dugg leen ngeen saaga, mais man du ma xuloo ak yéen, du ma xeex ak yéen, teesantew ma ak yéen, ndax du ma ak yéen. Ndegem seen baay laa tëbali bëccëgu ndar kàmm, mu roñ ay dàllam, yëkkati aw kallasoom ba mu seere, Marème Faye Sall rocc silibam xaj ko ba ci kaw, ñu ànd daw. Jamono ji ñu nga ca Maroc di GPS. Est-ce que man seen baay boobu ma tëbal noonu, est-ce que yow di nga am lu may wax ak yow? Xam nga kon yow tollu woo ma fii. Kon demal nga sawta tëddi, demal nga sawta tëddi. Ndegem sa baay lañ tëbal, yéen jaaxaloon yéen instant ni xol bu jeex moo tax ngeen di wax, seen xol yi ñoo jeex. Merci beaucoup moom moo njaay sañ ta bañ la, sañ ta bañ la, seen xol moo neexatul et que c'est normal. Dama leen a yërëm rek ndax xam naa da ngeen du ngeen jug ci crise cardiaque. Lan ngeen ci mën? Li am am na, lan ngeen ci mën? Waaye léegi dama ne génne leen ñu mag ngeen ñëw tegaat ko ci réew. Bu fekkee da ngeen a mën rek, indiwaat leen ko. Bu ngeen ko fi dugalee dootoo leen ko defati, ndax moom seen baay jooju tey bu ngeen ko woon ni ko ñëwal Sénégal, mu ne la lan sama GPS bi journée 3500 moo ma ko gënal, dëgguma sama tànk Sénégal. Saaga leen nday fii ba suba, saaga leen seen nday fii ba suba. Waaw, su ngeen bëggee déglu sama tontu rek, dem leen sama vidéo yi jamono damay daqar ak di ñambaan Macky Sall. Bu ngeen ko dégloo seen xol dina féex, te xam ne man yàq naa leen fi loo xamante ne dootuma ko waxati, mënatuma ko waxati. La ma leen yàqal rek mënatuma koo yàq, daa fekk doomu kuti mbaw mbaw ñàkk jom xaj yi ngeen doon di yaa ngi mer de. Ah cum, waaye li ma si metti mooy que ne li ngeen di xas, mu neex leen mu naqari leen, Jomaay seen baay, mu neex leen mu naqari leen, Jomaay mooy sa président. Didi Njembe, Jomaay mooy sa président, mooy sa président yaay, mooy sa président baay, ah mooy sa président askan wi yëpp. Léegi yow loo ci mën? Sonko mooy sa premier ministre ndey, mooy sa premier ministre baay, mooy sa premier ministre mbokk yëpp. Léegi yow loo ci mën? Lu dul toog fi wala sa xol naqare na nga ne kon xaaral ma saaga. Léegi yow boo saaga ba pare, léegi après ñun fan lañu takk ñun? Yoo xanaa xamuñu dañoo blindé bagage yooyu noonu in the work, ñun dañ ko blindé. Fuck you. Ngay mel ni pison. Oh là là, pison bi de moo dëgg ay Macky Sall ba génne ko ci réew mi. Pison bi moo ko jab jabal jab jabal ko jab jabal ko Macky Sall afale daw. Pison bi bokk na ci. Waaw, léegi nag après loo ci mën? Léegi yow comme yow doo pison, léegi yow xoolal yow loo mën, yow nga def ko ñëw ci pouvoir bi. Taalal say live ngay def say vidéo, la naqari nga koy wax. Taalal say live di def say vidéo grand flanc délit, la naqari nga koy wax. Xam nga yéen amoo leen fit ba pare bëgg a amerder nit ñi quoi. Ah man léegi saaga yi may saaga lan la may métti? Yow sa baay li ma ko saaga kenn naka koo saaga. Sa baay Macky Sall li ma ko yàq ci diggu àdduna mënatuma ko. Kon yow man sa saaga lan la may déranger man? Avancé waay, fuck you. Baa xool yaa ngi feex, xaaral ma tegal leen. Baa xool yaa ngi feex. Sama gars yi, takk leen digg ñu préparé li nga xam ne moom mooy campagne bi le 17, di bés bu am solo, bés bu am importance, parce que jamono ji dañoo nekk ci li nga xamante ne moom mooy un six passage de rupture. Merci beaucoup Ores, ma soeur, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, merci, c'est gentil. Ok, Sonko mooy Diomaye, nañu dem ci campagne bi. Ndeysaan, oh sama gars yi, préparé ba jëli ngeen seen carte d'identité yi, jëli ngeen carte d'identité yi. Ndeysaan, jëli jëli, jëlal son bi. Sama gars yi, jël leen ñu dem ci campagne bi. APR xol yaa ngi féex ba xool daw nañ, daw nañ, kenn gisatu leen ci commentaire, daw nañ. Ñu jëlee fi la dem indi leer bu ñuy campagne bi kenn seetaan du leen takk ndigg yi. Sama gars yi, APR daw nañ si lay. Merci beaucoup. APR xool daw nañ, wóor na Yàlla daw nañ. APR daw nañ ca daw yi njëkkee moom kay. Xoolal bu ñu fu ñuy dégg Sonko ak Diomaye seen xol yi loolu la.
Ma ne tubaab na.
Xoolal daw nañ, kenn gisatu leen ci commentaire. Xoolal fi lañ nekkoon boobu ba léegi di saaga nday. Boo leen mayee bii rek seen xol yi li la mënoon si
A lot of people think we blew up fast.
Dañuy campagne ñun. Le 17 du ay fo ci ñun. Des députés vraiment compétents, des députés yi nga xamante ne duñu sàcc, duñu lekk alalu jàmbur, duñu fëq ak di buqat li nga xamante ne mooy alalu askan bi. Waaye bu ngeen seetloo xam ne ñu fi jaaroon ay sooykatu théâtre lañ woon, ay nit yoo xamante ne seen loxo bi dañ daan jël.
Képp koo xamante ne tey jii nekkoon na député boo xam ne Macky Sall faloon na la li nga xam ne mooy Assemblée nationale, faites-vous très attention, ndax jamono ji may wax ak yéen, ñoom ñëpp a yor ay li nga xam ne moom mooy ay bor, bor yoo xam ne dañ koo leb, ndax bi ñu koy leb yaakaaruñu woon ne benn yoon que ni nguuru Macky Sall ren ci 2024 bi da doon jeex. Raison pour laquelle nag ñu amoon fit dem doon leb yenn xaalis yu baree bari. Ñenn ñi dañ cee jënd ay appartement, dina seen doom ay appartement fi nga xamante ne au niveau de l'Europe. Ñenn ñi tamit jël ay alal ji leb ko ci ay banque, tabaxal ci li nga xam ne mooy seen ay njaboot ay kër yu mucc ayib. Léegi nag ba fi may waxee ak yéen, bu ngeen gisee la moo tax député yi di xaru jamono ji, lu mel ni ay ñoom Coura Macky, bu ngeen ko gisee temps yi mu ngi mel ni ku takk nga xamante ne moom mooy rajo, mu ngi mel ni ku war na rajo baaful la war na. Bu ngeen ko seetloo fa ne yuuxam yu métti ay ñoom Barthélémy Dias jamono ji, dëkk kër goo xalaat, kër kilifa yi, Barthélémy Dias mu ngi yoxosu di fa daw, di fa dugg, moo xam bëccëg lay doon, moo xam guddi lay doon, mu nga fay dem di commencé def li nga xamante ne nee na woo day campagne. Yaakaar na war na mën a tegaat tànkam en tant que député au niveau du Sénégal, wa ilaa amaana yaakaar na ne war na mën a fal joxañ baaraam ab député boo xam ne maanaam amaana day mel ni moom. Bu ngeen seetloo ki nga xam ne aussi mooy Moustapha Diakhaté ak ay ñoom Farba, nekkuñu ci jàmm, parce que il sait très bien que actuellement ça va passer très lourd pour eux, parce que dañoo leb xaalis. Parce que député tey bu amee raaya bi, am nga possibilité wax ne ma dama am projet nangam ak nangam, dem banque lebal la xaalis. Mais ñoom ëllëg que ñu leb xaalis bi jël ko def ko ci li nga xamante ne mooy seen askan, non, non, dañoo leb xaalis bi jël ko def ko ci li nga xam ne mooy seen bopp ak seen ay njaboot. Raison pour laquelle jamono ji ils ont beaucoup de dettes sur leur dos, ils ont beaucoup de bor à payer. Maintenant nag genre nit yu mel noonu, est-ce que tey da nga leen jël delloowaat leen li nga xam ne mooy Assemblée nationale? Lu ñu fay nekk lu dul lan? Dañ jéem a xool chaque jour bu ñu xëyee pexe bu ñuy lal ak benn dëgg sarax bu ñuy dugal ngir mën a am lu ñu mën a fayee seen bor yooyu nga xam ne kon su boobaa ñoom dootuñu la tal, yow mi nga xamante ne yow yaay askan wi nga xam ne yow yaa ko fal. Kon def leen très attention. Ñun waxuñu ndax dañoo bañ kii, waxuñu ndax dañoo bañ kee, waxuñu ndax dañoo far fii wala dañoo far fee. Nee naa leen chaque jour que jëfee, fière d'être africaine n'est pas une politicienne, je suis une révolutionnaire, une révolutionnaire. Man xeex laa xam ci kaw bu ñuy teg nit ki nooteel, xeex laa xam ci kaw bu ñuy jaay nit ki doole, xeex laa xam ci bu ñuy humilier doomu aadama. Lii mooy suma objectif, lii mooy suma jikko. Donc man newuma ci leneen. Kon suñu leen di wax ci jëmm yi nii, bu fekkoon ne tey dañoo nekk ay jëmm yoo xam ne ils sont fiables, nekk nañ nit yu baax, nit yu ragal Yàlla, kenn du leen sosal, kenn du wax ci ñoom boobaa lu bon. Mais ñi baaxuñu et ils sont très mauvais pour la cité, pour la population. Tey classe ak Barthélémy Dias, ban profil la am? Barthélémy Dias ñaata yoon la fi toog? Barthélémy Dias rey na fi nit. Barthélémy Dias ñaata yoon la toog di taxaw di menacer yéen Sénégalais yi? Barthélémy Dias ñaata yoon la taxaw génne pistolet ci biir population di tirer ci seen kaw? Yow ku mel noonu war nga ko dénk dëkk? Ku war noonu, est-ce que kooku war na mën a am benn image bu mu la war a taxawalee au niveau de l'Assemblée nationale? Assemblée nationale dafa compter aussi ci nit ki ban profil la yor. Oui, je vais très bien, alhamdulilah, maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. Sadio Mané 78 31, maa ngi ci jàmm bu baax. Kon donc dafa am nit yoo xam ne il faut que aussi ñu am influence. Influence tey Barthélémy Dias, influence am dafa tilim. Il donne un mauvais, vraiment une mauvaise vision pour la jeunesse. Il n'est pas un bon exemple. Nga ñëw ne Farba Ngom ban bon exemple la? Coura Macky ban bon exemple la? Koo xam ne jaay na ñama, ñu ngi ko États-Unis taxawaalu ba ko rajo. Soyez raisonnable. Nit ki bu ngeen di fal, da ngeen di fal koo xamante ne déjà il reflète un bon image, image bu rafet la war a refléter. Il doit être quelqu'un boo xam ne bu dara dul dara, ba démb ak barki démb dafa nekkoon nit koo xam ne ku baax la woon, mu ngi doon dox social ak di am ay projet ak di yërëm nit ki, après am expérience de vie, am le savoir faire, am des arguments fiables, nekk nit ku bëri yërmande ak ku jub teg ci. Caractère yooyu boo ko gisee ci nit ki, fal ko député. Caractère yooyu boo ko gisee ci nit ki, fal ko député. Te xam ne kooku noonu ndegem barka démb ak barkaati wate démb ba mu dara dul dara mu ngi am yéene ci aw askanam. Kooku boo ko falee député, ci kattanu Yàlla dina taxaw ngir askanam. Mais des fois dañu di gis koo xam ne dafa dem bitim réew, dem jàngi wala mu ñëw ak xaalis rek, nga ne non, comme diw dem na bitim réew jàng na wala ñëw na ak xaalis, nañ ko jéem a fal député, ndax déjà nekkoon na koo xam ne ci koñ bi daraan jël xaalisam bi mu jëlee bitim réew di leen ci corrompre yéen waa koñ bi. Ngeen yaakaar ne kon kii ndigam yor. Après ngeen di toog naan suñu yëgoon, suñu yëgoon, rëccantalu. Macky Sall daf leen a war a yee ak ay njabootam. Macky Sall ak njabootam war nañ leen a yee ci biir duniyaa gi. Ñaata yoon ngeen toog naan bu démb doon tey Macky duñ ko fal? Nit ki moo tax ñu ne bala ngay falati del xool bu baax ki ngay fal kan la. Il faut regarder aussi ses antécédents. Antécédents wu nit ki dafa am importance ci boo ko bëggee élire. Xool jaar-jaaram. Moo tax ma leen di waxaat, di leen ko bamtu ba ngeen amee Ousmane Sonko ak Diomaye, sant leen Yàlla, jullit ci Seydina Mouhamed, sant leen Yàlla, jullit ci Seydina Mouhamed. Ba ngeen amee lu mel ni président bu mel ni Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, ñii boo demoon xool seen antécédents yow da ngay sax jooy. Boo demoon xool seen jaar-jaar da ngay sax jooy. Ñu nekkoon ay góor yu am yërmande ci seen ay waajur, am yërmande ci seen ay rakk ak seen ay mag. Tey ñoom ñi koo ci gis ñoom ñaar ñii daan na soqal yaayam dugub, koo ci gis ñoom ñaar daan na baleel yaayam, di raxasal yaayam, di ko toggal, te doonte pourtant amoon nañ ay mag yu jigéen ak.
Rakk yu jigéen ci biir kër gi de, mais seen yoon nekkul woon ci loolu. Diomaye Faye da daan dem di déqi ji pour yaayam, di wuti matt pour yaayam. Diomaye Faye da daan xëy jël bale bale seen ëtt pour yaayam, di raxasal yaayam ndax di ko toggal, di ko baleel. Loolu góor gu am yërmande, góor goo gis mu jaar foofu noonu day am yërmande ba pare day mën a téye jigéen nag, day mën a téye soxnaam parce que dafa am yërmande si jigéen. Ousmane Sonko waxi nopp, ñaata yoon la sonn ngir way juróom mu jigéen ci togg ak yàq ak bale. Bu ngeen yaakaar ngeen am liggéey boobu jigéen rek moo ko mën a def, ndax ngeen seen bopp. Góor tamit da nga war a dimbali sa waajur wu jigéen. Bul xool ne sama rakk yi jigéen yaa ngi toog, sama mag yi jigéen yaa ngi, du ma liggéey, du ma ko raxasal, du ma ko baleel. Déedéet, loolu nga koy defal noonu yërmande la koy sàkku ci moom, te yërmande gi nga am ci moom moo tax nga koy def. Mais loolu ndey dafay xolam doo ngay seddal. Non, mënoo ñaaw, mënoo ñaaw. Jaar-jaar dafa am solo ci doomu aadama. Ñoom ñooñu ngay gis ni tey jii ba ñuy jàng université, xam nga ñaata difficulté lañ nekk. Bu leen neexoon ñu def lu leen neex, bu leen neexoon ñu jël beneen yoon, mais donte daraan metti. Diomaye Faye ñaata yoon lañ ko yóbbante ñoon ndeg cere, ah mu nekk ca fac yi, ñaata yoon lay dem seeti yaayam, buy ñëw ñoon ndeg cere lay ŋaaw ci ay mbuus ëndaale bu doomu patron ya mu bokkal université. Bu des fois week-end bu jotee, bu ñuy génn ñoom di taxawaar ji, di baale dugg lu seen yoon nekkul ak di commandé ay McDonald, moom mu ngay xooj ceram def ca suukar wala mu jël ñoon dem def ca soow fëgg lekk, am fulla ci boppam. Demul taxawaalu ji, àndul ak ñoom, demul ànd ak ñoom di baale ko dugg lu si yoonam nekkul, xajul ci yooyu. Kon ñii dañoo am ay antécédents yu positif, ñii dañoo am ay jaar-jaar yu positif. Lan ngeen bëgg? Vous pouvez pas avoir mieux que ça, vous pouvez pas avoir de président mieux que ça. Kon nag antécédents yooyu noonu nga xam ne suñu borom baaxee nañu ko, ñoom ñu taxaw di xeex réew bañ jox leen ko tey, dañoo bëgg aussi à l'Assemblée nationale avoir des gens qui sont aussi compétents, des gens aussi ils ont des antécédents propres vraiment et positifs, rafet lu nice. Nit yi yërmande la ñu soxla, nit ku jub am yërmande la ñu soxla. Soxlawuñu ko rafet, soxlawuñu ko jógee Europe, soxlawuñu ko yor xaalis. Ku jub am yërmande ci askanam lañ soxla. Jugé wuñu leen ci ay taar. Fal ñu dëpp bu ñu fal député ci ab taar, wala soit dafa jànge Europe, wala Europe la jóge, wala yor na xaalis, daan na def corrompe ci quartier bi di jaay saytaan. Am na ñoo xam ne ñu ngi xëy def li ñuy def, gëmuñu ci tus. Ñi ko bu da nga def te Yàlla tax, boo ci amee bëggee am ngërëmam. Am na ñoo xam ne bu leen leeree ne d'ici 2 ans, 3 ans bëgg nañu def député, da ngay gis ñu commencé di corrompre quartier yi, di daan dañuy def ay bien social di fenn. Fekk na xoolal woo ñu ngay togg parce que d'ici un an, 2 ans dañoo bëgg a présenter li nga xam ne mooy député. Mais booy def ci sa quartier, defal te Yàlla tax. La nga leen di jox, da nga koy def te Yàlla tax. Loolu lu ca fekk na nga xam ne ah lii kat bu dul démb doon tey, barki démb ak barkaati démb, yow da nga ko def ngir xol bu sedd. Mais sénégalais moo neex a corrompre. Sénégalais des fois ci bët lay jugé, sénégalais bët lay jugé. Tey booy xëy di xëy sañ sa guddeeg bëccëg, ñu ne ñàkkul dara parce que yaa ngi sol yére rafet di si ñu ne yow ñàkkoo dara. Fekk na woo sa waay lu muy def bii sa da koy tëb. Sénégal xew day am, ñu décoré xew bi ba xew bi mel ni panaal. Ka yor xew ba sañ sa 15 yére, takk or ci kaw ba ci suuf, mais lekk ya boo demee malaate bu ñu ko séddalee, ku dugal loxo doo dugalaat. Nga gis ñëpp naan xew ma ne yow riis na, xew ma de moom jàll na, ay yow la mu sañse, ay yow décoration ma dama rafet, ay yow or yam doon takk di tekki. Waa lekk ga nag suur ngeen, suuroo leen de, ndax ku dugal loxo boo dugalee doo dugalaat. Mais pour yéen xew ma jàll na parce que image yi ngeen gis la, yéen ci bët ngeen di juger doomu adama. Mais pourtant mu moo talee coob boobu noonu, nit ñi lekk xewlu ba suur, ba jour boobu noonu ñi nga xamante ne ndeysaan dañoo amoon problème mu teg cin sax, jour boobu ñu mën a lekk te duñ teg cin. Ñi nga xam ne dañoo amoon problème maanaam xiif, ñu mën a lekk xewlu ci loolu. Lekk googu nga leen di jox muy dugg seen biir moo gën 10 000 yoon, 10 000, 15 yére ak juróom yi nga sol simmi ak jaaro or ya nga takk. Balaa caag jëkk la concentré wu ci fexeel ba doomu aadama yi ñëw si xew mën a lekk ba suur. Imagine leen ko toog bàyyi këram ne tey du ma teg añ ndax diw day am xew, mu dem ca xew ba heure añ jot, ndeysaan mu gàddu ab boolam ne tibbal leen ma, ngeen dem sànni ko ci benn cumwaar, te fekk njabootam gaa ngi toog këram di xaar. C'est que bu ñëwee benn cumwaar ba nga leen tibbal, xale yi moom la ñu jël la ëlëmti kooku yow loolu bàkkaar la, parce que yaa ne da ngay xew te am na ci ñoo xam ne xëy na seen moyen seen loxo jotul seen ginnaaw. Kon demal fexe nit ñi lekk ba suur. Boo amee juróom yére wala ñetti yére nga sol ko. Pourquoi sax sol di simmeeku? Li sëñ Fall daan wax daal ne ngénte ni ngeen koy ngénte du ngénte. Sëñ Fall nee na ngeen bàyyi li ngeen di def, lii du ngénte. Ngénte goo xamante ne xew ba xew, koñ ba koñ, ku nekk jàpp bàyyi tëmbax nëmbax numbux tëgg yi fii, alal ji fii. Ma ne lii puukare la, du tuddug doom, ab puukare la. Puukare la, du tuddug doom, du ngénte, ab puukare la. Li ñu nekkee doy na waar. Liste bi dina génn incha Allahu rabbi. Patriote yi, ngeen jël membre patriote yi Pastef yi ñi bokk ci li nga xamante ne mooy axlu jub jubal jubbanti, Ñu fal leen ay député, ñu liggéey réew mi. Soxlawuñ benn kaña, soxlawuñ bu ñeen kat tekkatu dil, soxlawuñ benn sàcc. Askan wi dañoo sonn, askan wi dañoo xiif, te askan wi dañoo tawaay, dañoo soxla justice pour suñu ay doom yi ñu rey. Te avoir majorité à l'Assemblée nationale dinañu faciliter li nga xamante ne mooy suñu objectif pour rendre la justice pour nos enfants tués par le gouvernement de Macky Sall et ses députés. Ndax ci député yooyu bëri nañu daan taxaw Assemblée nationale ne Macky Sall xale yi ku génn rayal, Macky Sall xale yi ku génn gëmmal dóor, xippil dóor. Yàgg nañoo toog biir Assemblée nationale ne xale yi ku ci génn ñu dóor la ba nga dee, tëmbal la ci géej gi. Député taxaw na biir Assemblée nationale wax ko ci député Macky Sall yi. Ñu ne déetoo, ñu teg ci ay weer, ñu gis ay doomi sénégalais ñuy tëmbal ci biir géej gi. Kon ñoom dañ ko wax ba pare def ko. Yéen bandi yooyu noonu, lan lañ leen war a xajalatee jamono ji ci biir réew mi? Député Macky Sall, ñaata yoon lañu toog laa wax ne Macky Sall day dóor xale ak di leen rey? Merci beaucoup User. Kon député yooyu noonu, est-ce que mérito nañ tey daw di taxawàllu sa buntu Assemblée nationale? Waxatuma laa ñuy am fit na ñoom dañuy déposé waat candidature pour duggaat Assemblée nationale. Ma ne du ngeen fi dugg laa wax, du ngeen fi dugg tey, du ngeen fi dugg suba. Baaxoo leen ci am réew. Askan wi danoo sonn, yërëm leen doomu sénégalais yi. Bu leen dara sax ngeen gedd, gedd leen ngeen dem, te xam ne du ngeen ay nit, ay jaam ngeen, du ngeen ay gor. Gedd leen, yéen yéen a waroon njëkk a gedd. Ay député yu ñàkk xorom di toog naan waaw man de dama ne woon damay bàyyi sax, waaye de daa mel ne askan wi ñoom ñoo ñëw soxla ne man naa teewaat ci li nga xam ne mooy Assemblée nationale. Ñoo xamante ne jànguñu, jonguñu, tubaab bi xamu leen. Ñoo xam ne jànguñu, jonguñu, nasaraan si xamu leen, waaye olof bi sax xamu leen. Ñoo xam ne jànguñu, jonguñu, nit ku baax sax waru leen a xam. Xamuñu tus, amuñu benn expérience, amuñu benn argument, benn savoir. Ñu war leen a jël ay mbalit dugg leen ci biir Assemblée nationale. Macky Sall yaa bon, Macky yaa yées, yaa salte, sa gang bu xasaw. Ay waye di kese nga fa dajale woon, ay waye di kese, ñu waye di sax. Ñoo xamante ne nañ ay député lañ. Touba manqué ndox, nit ñi amuñu lu ñu naan, ñu ne ay député Touba lañ. Ñoo xam ne nañ ay député lañ, Sénégal nit ñaa ngi rayante, ñu ngi jàpp xale yi di dóor guddeeg bëccëg, di leen tiré ay balu fetal. Nga ne député buy représenté yow sa dëkk nga Touba. Yow daf mën a jooju noonu, nit ñaa ngi bëgg a dee, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan. Yow nga ne député nga buy taxawal sa askan. Touba la tax a jóg. Nga taxaw ci diggu mbooloo àdduna bi, taxaw naan waaw sama caabi jii nii, oto bi may dawal xeeb na 80 millions, oto bi may dawal xeeb na 80 millions, li ma yor ci ay kër kenn xamul nu mu tollu, kër gi rek dèjà yi gën a tuuti la, man namuma dara, man ci xaalis lay dox, ci lay sëlmu di ci yeewoo. Nga taxaw ci diggu askan di ko wax. Yow ñooñu ñi la fal juróom noonu lañ la waroon folli. Kon yow doo député pour sa askan, député sa bopp nga. Doo député sa askan, député sa bopp nga. Xam nga bu baax yow mi may waxal, xam nga sa bopp, te dinaa ñëw ci yow nag, damaa amagul sa temps. Duma la may fii buzz tey ci live bi ndax taxaw koo jóg. Man jour boobu laa ne man kii nawlootuma ko. Taalibeb Serigne Touba du mel nii. Taalibeb Serigne Touba du taxaw ci biir aw askan wu sonn di wane say am-am. Non, yow gëmatoo sëñ bi. Sëñ bi dafa bëgg ko simple, sëñ bi dafa bëgg ko civilisé, sëñ bi dafa bëgg kuy am tey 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 maanaam sant Yàlla, waaye doo ko wan saw askan. Nit dafa bëgg nit kuy dund ci sutura. Genre député yooyu, lan ngeen koy doy au niveau de l'Assemblée nationale? Kooku dafa nekk pour yéen, boppam la fa nekkee, jaay taar la. Kooku am naam ci jeeg ji, am ci koppar gi, dugal ci poosam, dawal oto yu tooy, oto 80 millions. Te yow gox ba nga nekk amuñu sax lu ñu naan, ngeen di jaay nit ñi ay affaire de banditisme ak affaire de waya waya. Xoolal, bul ma wax loo ah, dafa sa kanam googu demee ne dallu ngaay. Bul ma wax loo, kanamam gu bon demee ne dallu ngaay. Yéen kii lan ngeen ko dugalee Assemblée nationale? Jamono yooyu sa gox ngi bëgg a dee, ngay taxaw di dosé naan way man duma moromam Cheikh Bara, man duma moromam parce que man lii ak lii ak laa di tëkk. Ma yaakaar ne fu nekk da ngay ñëw ci maanaam juddu bu baax, ñëw ci loo gërëmee, loo sant, loo dimbalee sa gox. Ma yaakaar ne boo ñëwee ci loolu nga war a wax ne man maa jàppale, même bu fekkee da nga def lu baax sax waroo ko wax, mais nga daal taxaw ne looy am looy jaay naan da ngay wane ne yow da ngaa am xaalis, da nga yor ay oto yu kat jar 80 millions, da nga yor ay kër yu chic, di taxaw di ko wan Sénégalais quoi, et que tu es fier de faire ça, et que mu fier ci boppam nag taxaw di wane loolu ka ne yow député nga, député nga. Gisuñu la nga yor tool, gisuñu la nga yor business, gisuñu la nga yor société. Député la, fan nga jëlee oto 80 millions? Ak député li muy am par fin du mois, fan nga jëlee oto 80 millions? Pronto? Sì. Ah, sì, sì, sì. E scusa, prima però ho voluto chiamare un altro numero e ho fatto, è sbagliato. Ok, ciao, ciao, ciao. Buona giornata. Ah, yaa may dégg?
Léegi avec ça, ñooñu lan lañ jëriñ seen askan? Ay waa ji, damaa sot man. Ah, te man li ma ci metti, gis na ñoom ñoo ñu fal sax député yi, lu ci mel ni ay ñoom Koura, ay ñoom Barthélémy Dias, amul kenn ku ci taxaw pour Sénégal intéressé ko. Ñoom ñëpp ay double nationalité lañ yor. Ñoom ñëpp ay double nationalité lañ yor. Danaa leen dinaa ñëw ci seen cas ñoom ñaar. Xaar ma jël kaay pause tuuti, dama sonn li kenn mënu ko gis. Sénégal barke maam ne da xëy na tëdd na ba am na ndaw lii kenn mësu koo gis. Dama sonn bak Sëñ Bamba, lii daf na war. Képp leen seen bët ngeen xool. Waaw, molo machine mu ne va réparer tes yeux. Booy su ma rusutoon gars yi naan wax lu garaaw de, naan wax lu garaaw de. Xanaa xam nga yow sa papa ñaari xuur yi tolloowuñu. Boo ko weddee lay ko papa yëkkati sa tànk ma xool. Sa papa ñaari xuur tolloowuñu. Dama nga laaj ko boo ko réparé bu moolee nga ñëw ma réparé sama yos. Eh Ousseyn, yow mi yëg waxal yow. Du naxuma la tey boo demoon sa papa ne ko ajal sa ñaari tànk mu xool xuuram tolloowuñu.
Baal ko, baal ko.
Boo sa yaay mu expliqué la ko. Ousseyn, waxal yow li ngay wax, maa ngi lay déglu.
Ma ne nga baal ko laa wax.
Ah, dama yaakaar ci waa APR la sax ma commencé bëgg a yëngal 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 ubbi juróom ba yëngal sant tey nag laa yéen xaaral rek, parce que yéen may wax tranquillement dafa mel da leen di déranger ci ngeen may cuq nag di ma yëngal. Baye Fall bi ñëwal.
Allo.
Réew bay bëgg mu wax lu ñaaw waaye ziar naa la. Booy dañoo réew. Waaw Ousseyn, ñu ngi lay déglu.
Allo.
Allo, oui. Ñëw rek ñuy déglu. Allo, oui, ñu ngi lay teewlu.
Ma ne nga baal ko.
Waaw, bàyyi naa mu sedd. Waa ñëwal yow, joxe sa participation mu gaaw. Bàyyi leen affaire yi di nooyal waaye nay dëgër.
Non, kontaan ci yow rek.
Jërëjëf.
Di la wax gën ko yokk.
Ok.
Maa nekk fi may liggéey nii, mais teewul damaa dégg sa live bi mu intéressé ma trop. Xam nga man jamonoy patriote yu njëkk yi ci laa bokk.
Saan dëgg la.
Ma yu bees yi de ci yu njëkk yi te yàgg naa laa suivre. Ngay def lu rafet, di kontaan ci yow bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di la ñaanal, di la encouragé ne la bul bax, parce que xeex boo xeex ba mu toll fii ba muy metti nga ci nekkoon yow.
Amiin yaa rabbil alamin.
Kon nag yow daa ma ne ko ci daa saf sàpp pour nga wax ci yow boo loo ciy wax rek dañ lay déglu, parce que ba muy metti ba ñëpp waafee ci nga jug takk sa ndigg, nekk jigéen joo xamante ni si ne mën nga góor fuuf. Waaw, moo tax tamit boo xoolee li gën a yokk ci jigéen ñi dugg ci affaire patriote yi nekk taal seen live, bari na ci ñoo xamante ni si ne yaa leen may fit. Waaw, yàgg na lool nag, ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi lay déglu, donte ñu ngi ci Europe bi fii nii muy metti, mais teewul tamit ñu ngi lay déglu, yaa ngi ñuy encouragé. Bu gars yi naree dellu ginnaaw nga encouragé défaillant yi nekk ci suuf, ay ñoom Koura Macky, ay dooméraam Barthélémy Dias ak gars yi yëpp yaa ngi leen di wali faane. Ñëpp xam nañ dooméraam yi, xam nañ féegi, xam nañ ñi nga xamante ni si ne sawaay buñ jàppee da ngay yaakaar ne dañoo jàpp, fekk ne yow ay dooméraam lañ, genre Barthélémy Dias. Ci ñu ma gën a bett ci Ousmane Sonko ci lañ bokk, Barthélémy Dias, ndax man musuma gëm ne àdduna dana doxa doxa dox ba Barthélémy Dias mujj nekk suñu noonu quoi. Waaw, mais nag tee ko foofu rek, ñun ñoo ngi sa ginnaaw.
Jaajëf.
Kuy saaga bu ko xool.
Am na solo.
Wuy moo kuy saaga bu ko xool, nekkal ci li nga nekk, yaa ngi comprendre. Jàppal fi nga jàpp, parce que xeex la boo xeex ba gañe ko tey.
Macha Allah.
Ñi ci des ñëpp laa la wax ni ñi ci des ñëpp xol bu bon dong leen jàpp, moo tax ñu nekk fi di wax, parce que li gën a metti nga def yow. Li gën a metti loo xamante ni si ne kenn mënu ko woon ci nga réussir nii nii nii. Moo tax gars yi maa ma gën a xam ay défaillant lañ, dañuy topp ci ginnaaw di wax mooy loolu, mais nag teel fi nga teel rek, ñun moom ñoo ngi sa ginnaaw, kuy saaga bul déglu. Waaw, ma bàyyi la nga àggale sa live, maa ngi ci.
Merci beaucoup, merci Abdou Dia. Merci beaucoup, c'est gentil. Merci Tons. Ma wàccee la jël ñeneen parce que instant mënuñu maa may pour ma jël.
Incha Allah, non, amul problème, man maa ko téye nii rek, yow koy wàccee ma garaaw.
Sëñ Fallou, jërëjëf.
Na solo, kontaan nañ ci yow, yal na Yàlla fay. Jaajëf waay. Suma yaay ku ci topp, yaayu askan wi, ñëwal.
Waa Fier, ziar naa la, noo def? Yaa ngi si jàmm?
Delloo ziar, ñu ngi jën sant bu baax.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, macha Allah, ci taxawaay bi ak détermination bi ak engagement bi. Mais Fier, xam nga li woon dafa woon ni parce que gouvernement bi jub jubal jubanti la woote. Te député yi mel ne Coura Macky ak ñeneen, boo gisee ñuy jëfur, c'est parce que banque yi fi nekkoon, banque yi fi nekk ba léegi sax la, banque yi nga xam ne ñi ko jiite woon ñëpp ci régime bu ancien bi la ñu nekk. Parce que yow bu fekkee député da nga koy lebal xaalis, da nga ko war a jox loo xam ne pour 2 ans la, ndax député chaque 2 ans mën nañ ko wàcce. Mais nga jël xaalisu Sénégal lebal ko ay député, lebal leen ko sur 10 ans wala sur 5 ans, te yow leer la ne ni ci biir 5 ans yooyu mën nañ leen a wàcce. Loolu mooy truand dëggantaan, loolu mooy dañoo yëpp askan bi. Mais képp ku ci amee xaalis askan bi, di nga ko fay jusqu'au dernier centime. Kenn du leen ko may, kenn du leen ko bàyyi. Moo tax ñu jëfur ni nekk ay dëmm, lu nekk ñu wax ko. Beneen bi nag mooy nañu commencé suñu campagne. Gis nga Pierre, koo ne duma ko topp, fi ngeen jëm dafa soriwul. Ñun Seydina Ousmane Sonko mu sell mu gën a gën mi Yàlla gërëm, moom rek la ñu am. Ci moom la ñuy commencé, ci moom la ñuy yem. Moom la ñu bëgg, mooy suñu leader. Lu mu def neex nañu, lu muy bëgg a def neex nañu. Kooku nag dañ koo war a protéger, kooku nag dañ koo war a sàmm, dañ koo war a jàppale, te loolu la ñuy def. Campagne bi nag ubbi nga ko tey, macha Allah, ñun ñëpp dinañ si topp, dinañ si jàpp. Li ñu war a wax dinañ ko wax, li ñu war a def dinañ ko def. Yàlla may ñu ndam 140 députés, incha Allah. Maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf maman, kàddu yi am na solo, jërëjëf, merci beaucoup, yal na Yàlla fay. Ndeysaan, maman bu sonn la ci bagage yi. Jërëjëf yaay, ku sonn la ci.